Père, te
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Bu dee am nga ab piliyaan boo tëdd, nga laaj ko gone yi tëdd tëdd ci te noppalu. Sénégal, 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 fi mu jëm nii, mënoo leen ko faa tee egg, mënoo leen ko faa baare, ndax nun dañoo jóg ne dañuy baax. Ngeen taxaw ne du ngeen fi baaxe, ñu ne leen baax par force la ñuy def. Moo tax bu ngeen ko bëggee gàllankoor, du mën a sotti. Paa bi nee na 72 heures, c'est pas démocrate. 72 heures, lu ko gën a démocrate ci réew mi amul. 72 heures, lu ko gën a doon démocrate ci réew mi amul, taxawu fi. Parce que 72 heures mooy lan? Mooy nga fontoo président Ousmane Sonko, ñu fontoo la 3 fan. Nga dépassé président Ousmane Sonko, ñu dépassé la 3 fan. Nga manqué de respect président Ousmane Sonko, ñu manqué de respect la 3 fan. Lii mooy 72 heures, leneen du 72 heures. 72 heures du fekk ku toog nemm nekk ca lam war a nekk, ñu di ko 72 heures. Mësoo koo gis, mësoo gis ku toog ci plateau wax ay waxam, indi ay argument, def débat d'idées ba jóg, ñu di ko 72 heures. Mësoo koo gis. Ab patriote du tooñ, ndax kin àndal du tooñ, moo tax duñ tooñ. Léeg-léeg nag buñ fayoo, nit ñi jàpp ne danoo tooñ, fekk déedéet, tooñuñu, ñoom ñoo tooñ, ñoom ñoo tooñ ba pare mu amuñuy matériel. Maanaam ñun dañoo mën a fayu, ñun dañoo mën a fayu. Loolu mooy li nga xamante si nii mooy li am. Te yow père, yow dangaa yayoo 72 heures.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir Xibaar yi.
Parce que da ngay tooñ. Ab tooñkat nga, ci tooñ nga dëkk. Ndax président Ousmane Sonko, mag mu toll ne moom, lim def fii ci Sénégal kenn defu ko fi. Commencé ko ci yow, defoo ko fi, te yaa ko ëppi at, te defoo ko ci réew mi. Muy nit ku dëgg koo xam ne du dox ci ay tappale. Mu ñëw Assemblée nationale, question actualité, ñu posé ko question ci li xew Guinée. Le président Ousmane Sonko jël ay responsabilités am, wax xalaatam ak gis-gisam ne la xew ca Ghana complot la. Mu bokk ceeg man xalaat, bokk ceeg ñu bari xalaat ci ñi nga xam ne ay nitu dëggu lañ. Tey xew la, tey gis la xew ca Guinée, nga mën a toog ne président Ousmane Sonko li tax mu wax ne complot la, ki joxoñ waa ji dadib xaritam, moo tax président Ousmane Sonko ne complot la. Loolu yow foo ko teg, père? Fan nga ko teg? Yow lii bu nu la ci 72 heures, war nañu ci 70 heures, parce que bu nu la ci 72 heures, nan la ci 72 heures? Moom mooy père, li nga wax amul lan lay wax ba pare ne la le président Ousmane Sonko li mu wax mooy dëgg, ba pare ne la président Ousmane Sonko du tappale. Lii de lan lay wax? Nga ne c'est pas démocratie, te yow yaa toog ci ab télé, président Ousmane Sonko toog Assemblée nationale am wax gis-gisam, nga ne du gis-gisam, nangama tax mu gis ko. Bu nit ñi ñëwee tontu leen.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Bu la 72 heures route, kan lan war a 72 heures? Bàyyi leen di tooñ. Ku ci bañ ku la 72 heures, da ngay bàyyi tooñ. Tooñ baaxul. Président Ousmane Sonko tudd leen, taasu leen, toppatoowu leen, mi ngi ci liggéeyu réewam, nekk di wax ak ay militant. Ngeen ne da ngeen koy dépassé di ko xoos. Bu ngeen ko xoosee, ñu xoos xoosal leen. Loolooy dëgg. Ab patriote du tooñ de, waaw, du tooñ. Man musumaa gis ñu tooñ kenn, musumaa gis ñu jël fële kenn indi ko di ko wax lu leen neex. Man musuma koo gis, te loolu kenn mësu koo gis ci yéen. Nit boo koy seedeel, da nga koy seedeel dëgg. 72 heures bi nag lu am solo la, sama gaay yi. Fi ngeen ko jàpp foofu la, fi ngeen ko jàpp foofu la. Ki ngeen am, kenn amul ku mel na moom, muy président Ousmane Sonko. Leader bi ngeen yor, kenn amul leader bu mel nii. Leader bi ngeen yor, kenn amul leader bu mel nii.
Ci politique, loo fi gis muy taxaw te du président Ousmane Sonko, du dëgg, ay caaxaan la. Président Ousmane Sonko dong moo fi yor dëgg. Li ci des lépp ay tappale la. Dañuy tappale rek, fexe nuñ dund ci kaw askan wi rek depuis 1960 ak léegi. Président Ousmane Sonko loolu la baare. Looloo waral ñuy jëfru national. Ci lii lañ nekk ñoom. Tappale yooyu bu leen ci kenn dugal. Moo tax 72 heures yi bu leen ko bàyyi. Ku dépassé président Ousmane Sonko na ngeen ko dépassé, ku ko fontoo na ngeen ko fontoo, ndax président Ousmane Sonko wërta nekk ku ñuy fontoo. Kuy fontoo nga dem ca àll ba wuti ñooy fontoo. Président Ousmane Sonko du seen moroom mu ngeen di fontoo.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Nga dem ca àll ba. Ci fii ci lañ nekk. Patriote yi, fi ngeen tëye fii la. Ki ngeen yor da ngeen a gars yi dañoo amul ku ko ku mel ne moom. Buñ ko amoon téye ko ni ngeen ko téyee. Moo tax ne leen ko nit ku téye ne ko kataw liis bokk. Bu leen ci kenn jëlee. Ku ko dépassé, dépassé leen ak lu mu mën a doon nag.
Ah, man de seetaan naa sunu baay maam Aliou Tine mu luqi bëtam teg ko ci son 72 heures yi nga xam ne concept la ñu di ko amal ci réseaux sociaux yi, ci bépp mag boo xam ne jàdd nga yoon Ousmane Sonko ak bépp kuluna boo xam ne jàdd nga yoon Ousmane Sonko ak foo mën di bokk. Aliou nag nee na ay pexe mooy 72 heures yi daal ñu jéem a xool nu ci état taxawe. Mais 72 heures yi, Aliou, naka leen ci mën a taxawe? Waxuma la liberté de pression, mais liberté d'expression daf nu may nit génn ci penc mi décrédibiliser suñu njiit, ñu génn wax yow yaay kan, wax suñu xalaat ci réew mi. Loolu kese la. Ku deful lu jar 72 heures, kenn du la 72 heures. Pape Ngagne Ndiaye ngi nii, ba mu fi laalee sunu baay Ousmane Sonko, ñu laay laal baayam ba nëgë ni sii nangootu la wax la mu waxoon. Su ngeen melee na ngeen meloon, ñun ñu melaat nañu meloon. Gis nga nag, olof dafa am lu mu wax te dafa am luy farata ci diine. Gis nga, saaga du farata, mais fayu saaga farata la. Waaw, wax jox nit ki tontu mooy farata. Loolu kese la. Su ngeen yaroo, ñu yaru. Ñun amuñu problème ak kenn. Dégg naa nga ne son excellence subir na ko, dund na ci 72 heures yi, mais nan la ko dunde? Ousmane Sonko saagaloo wunu. Ousmane Sonko am na ci yoo xam ne wax loowu ko benn patriote. Képp ku wax ne Ousmane Sonko moo koy wax loo patriote, waxoo dëgg, ay fen la. Li ngeen bëgg nag mooy toog ci penc mi di wax tani genn gone du leen tontu. Boobu politique passé nañ ko, boobu Sénégal passé nañ ko, ndax Sénégal
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Xojo yàgg a sàcc alalu réew mi di ay dealer ñoo daan toog wax ci réew mi, genn gone du tontu. Jamono bi romb na foofu, ndax Sonko moo nu yee, ñu am suñ gis-gis ci biir réew mi, gis-gis boo xam ne moo nu xamal ni yéen ndeke ay arnaqueur ngeen. Gis-gis bi ñu amee ci réew mi te Ousmane Sonko yeenu bañ am ko ci réew mi, moo nu xamal ni ndekete yoo réew mi ay vagabond ko yoroon. Kon lawoon mënu leen nu cee delloo. Ku yàgg nelaw ba xëy yeewu gis jant te toog na ay at gisul jant, mënoo koo delloo ca nelaw la ca. Ñun dañoo yeewu. Voilà, di gërëm nag les patriotes encore une fois, ndax 72 heures yi mboolem ku toog ci plateau, donte defoo luñ la ko dóore, waaye yaa ngi koy sóor. Tax na nag yenn plateau yi am na ñu yaru, mais ña di wëndëng di imbécile ba tey changé wul. Di ñaanal sëñ Basirou, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yéen bi oyof. Heureusement bi Ousmane Sonko waxee, bal bi ñu yoroon doon ko football ci kangi jam Jomo Kenyatta yi, président Jomo Kenyatta jëlee nañ bal bi foofu, yóbbu ko ci milieu terrain bi pour may ko tuuti mu noyyi, may ko tuuti écart, mu ñëw mën a football ak ñun ci milieu de terrain bi. Su mbir mi delloo fa mu nekkoon, den dikkaat taxaw ci ay camp football fa, ndax fan yi ñu doon football ci ay camp metti na ci moom trop, metti ci ay militant, metti ci ay militantam, ba ci ñu koy wutal ay alliés, ndax dañoo ñëw rek sës ci camp yi. Bi Sonko waxee nag keroog ensemble, tax na ñu indi bal bi ci milieu de terrain bi, footballee fa gon ba keroog ñuy gis ni mbir mi ci fair play lay amee. Bu ko dépassé rek, ñu ñëwaat ci camp yi. Di ñaanal Sénégal jàmm, di ñaanal bépp autorité bu réew mi ñor, di wax Ousmane Sonko amul lu ko teree bokk ci ay élection. Bu élection war na doon le 1er décembre wala le 2 décembre, Ousmane Sonko mën na ci bokk. La koy teree bokk ci ay élection mooy loi amnistie bi ñu teggi ko, bépp daan buñ tegoon day daal di nekkaat.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Bi mi ngi fi. Ousmane Sonko ku ko mënee tere bokk ci ay élection, bàyyam juddoowul ci réew mi te ndayam dee na. Politique boobu ngeen di jël ak campagne boobu, teg leen ko ci suuf. Ñi dawoon nag Assemblée nationale yëpp, sénégalais yi toroxal sénégalais yi leen voteel, ñàkk am war ma jëmale ci sénégalais yi, toujours moom ngeen di présenté, jaare ko ci ragal gu ngeen ragal Ousmane Sonko.
Moo leen tere woon a ñëw. Teewul nag la fa war na xew xew na fa. Ndaje ma neex na, Ousmane Sonko tontu na. Maa ngi dégg ñu naan warul tontu, mais dañ ni feek waxe ngi am, tontu day am, feek saagaa ngi am, fayu day am, feek dóor a ngi am, fayu day am. Looloy dëgg. Te son excellence Ousmane Sonko, ñun dañ koy xaar, xam nga, ci round bag yooyu muy def biir Assemblée nationale, ndax ku ko traité de yambar wala ku leen traité de yambar, mu ñëw xam le ni yambar pire ni Pape Djibril Fall lay mel ci ay kaddu, ci ni mu ko expliqué. Où est le mal? Man Sénégal ngay gis ki tooñ, ñu ki fayu, ñu naan ko muñal, waroo woon a fayu, bàyyi ki tooñ, bàyyi leen tappale yi.
Alioune Tine nee na dañoo war a abolir les 72 heures yi ñuy def ci réseaux sociaux yi. Alioune Tine bu RADDHO, Alioune Tine bu société civile, nee na dañoo war a abolir les 72 heures yi ñuy def ci réseaux sociaux yi, parce que nee na loolu poson la. Maanaam loolu nee na day xawi sutura, nee na day xawi sutura nit, mooy 72 heures yi. Nee na 72 heures yi moom dañ ko war a tere ci réew mi. Kon ndekete 72 heures yi day def effet. Ah, kon ndekete 72 heures day def effet ba Alioune Tine bàyyi lépp lu ma war a wax ci àdduna, dem di joxoñ benn 72 heures boo xam ne képp ku nekkul ci dëgg, ñu indi la say mbootu démb, ñëw tegal la ko, ne la yaa fi waxoon lii, yaa fi defoon lii. Kon ndekete 72 heures yi day def effet.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Képp koo xamante ne bëggoo ku la 72 heures, taxawal ci dëgg, nekkal ci dëgg, bëggal Sénégal te nga bàyyi tooñ. Képp ku ko bañ 72 heures, taxawal ci dëgg. Képp ku taxaw ci dëgg, kenn mënu laa 72 heures. Yow nag, li tax nga koy bañ mooy yow nitu démb nga woon, non, nitu barki démb nga woon ba démb ba tey. Donc bëri na loo xamante ne xëñ na da nga jàpp ni am na ñu la xamal te da nga bañ ñu wax. Man nag xaw ma, mais man li tax may wax mooy 72 heures yi nga wax ni dañ ko war a abolir, mel ni comme maanaam abolir l'esclavage, maanaam buumu jaam gi bi nekkoon diggante tubaab yi ak Sénégal ak Afrique. Mbuumu jaam googu moom la Ousmane Sonko dagg, waaye jeexagut. Kon 72 heures dafa baax, foog naa ko, parce que 72 heures day tax képp ku war a wax njombe di nga ko teg ci dëgg ba kenn du la vaar. Kon Alioune Tine, man dama jàpp ni tuuti nga pour tere 72 heures yi.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
72 heures day yar mag, day yar ndaw. 72 heures day def effet de. 72 heures day.